Nekkoon ba heure bi yow looy dox di wër ci dëkk bi di lambar lambari, fu ne nga toog fa, fu ne nga taxaw fa. Man daal mën nga su ma ayee sama ñaari fan daal doo yendal, doo fanaanal, da ngay wër di wëndeelu taxawaal fu ne nga dugg fa. Yoon nag laa bëgg mu dakk. Su ma ayee sama ñaari fan na nga toog comme ni nga koy def ak sama nawle ci biir kër gi. Dégg ngeen baax li ma la wax. Lenn nag laa la bëgg a wax muy Mame Marème. Dégg naa ko bu baax nag li mu wax, yow it dégg naa sa wax. Ah, danga naan Mame Marème moo la jural ay doom. Mame Marème waaw, war naa mën a jur doom, ndax bo ay at ngeen nekk ko yéen ñaar war naa mën a ne. Man na xëy na bu ci duggee dafa yàggul moo tax. Waaye na njëkk tey nag na mujj tey nga naan nekk ci sama noppi naan Mame Marème moo ma jurali doom ak aw ma fi doom ak lu ne nga di ko wax. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Man bu juree ay doom, bu jur ay doom, loolu sama yoon nekku ci.
Xam.
Lu tax nag mënaguma am doom, yow mii lañ ko war a laaj.
Rose, xam. Rose, lëjal nga ma. Rose, fatt nga ma. Rose, lekkatuma ba suur, naanatuma ba màndi.
Dootoo ko defati ko.
Ndurootuma sax ak nit. Rose, may ma ma dallu. Rose, su ma ñëwee maam Marème fii, maam Marème Faye, Demba fii, Moodu fee. Gis nga Demba, maa ko jur ci farata. Ñooñu maa leen jur. Ñooñu yoonu kenn nekkul ci ñoom. Soo amee lu la metti da ngay jur doom. Xale bu ndaw nga.
Man maa jox sama bopp loolu. Yow kay lañ war a wax.
Parce que liggéeyee ko fi. Gis nga nit la muy juree moo ko fiy liggéey. Man ngàcce nga laa am. Demba mooy sama taaw, Moodu topp ci. Man dama def samay preuve. Yow nag xale bu ndaw nga, la nga waree juree doom yëpp da nga koo wax. Mbel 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 mbel, amoo sax temps bi. Yow maam Marème raw na la, dalaa nax.
Nax.
Nax, ndax dafa ñëw jouer ci sa esprit nga topp ko. Lijjanti woo ma, toppatoo ma temps boo xam ne sax sama conscience day tranquille pour ma mën a nekk ak yow. Mayoo ma ko. Rose, may ma, damay wax, may ma jàmm.
Di nga war a mën a wax kay, waxal waxal.
Li ma wax damaa bëgg nga dégg ko bu baax a baax a baax a baax. Gis nga doom, conscience tranquille moo koy jur. Mais man sama conscience tranquille, su ma ñëwee rek yàkkamti moo ma teg sama taat ci kawlal bi rek, Rose naan ma maam Marème, Modou Ndiaye, Demba Ndiaye. Mais yow kañ nga may wàcc, Rose?
Dama la li ngeen def yow ak sa jabar moom laa leen wax, ndax ñaari ba ñett ñu waxee man ak yow nga ni ma pour ma génn kër gi dina yomb ndax aw ma fi doom. Liggéey ko baat li ma la suturaal boobu ba tey damay wax de boo may tuul nag.
Kan man?
Yow.
Déggoo ma de, man j'ai déjà montré mes preuves.
Yow dimbali, ana preuve ya? Maa ngi nii, ana preuve ya?
Ana Demba?
Yow dimbali ma waay yow.
Ana Modou? Ña nga France.
Boo ma taxee
Man ba may jur góor ñi kenn jurul.
Muy jur.
Déggoo ma de, yow yaa amul temps pour jur, pour conscientiser ma. Gis nga doom, conscience tranquille moo koy jur. Gis nga sa jëkkër da nga koy may jàmm, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, nga ne ko lekk benn fay ñaar, loolu mooy maye doom.
Kon de di ko yéex a amaat.
Mais yow yàkkamtiwuma ma ñëw nga topp ma mbel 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 mbel. Man dee laa gën a joxe, laa gën a jege ka jur doom. Leer na.
Deel nga xool.
Dee laa gën a jege ka jur doom.
Deel nga xool.
Way yow.
Fii de ku dee ku ne sa yaay juraat.
Ah.
Waaw, fii ku dee sa yaay juraat.
Yow nga xam ni conscience tranquille zéro, conscience professionnelle zéro.
Dama la loolu moom yàgg nga ko, yàgg ko am sa biir kër gi. Conscience moom tranquille di nga ko yéex a amaat sa biir kër gi. Musoo ko am sa biir kër sax nag, musoo ko fee am, ndax yow sa aaw ba ndax jekk musulaa may jàmm, musulaa may salaam. Xanaa yow man nga yeb, yow musoo ko am di man mii nga yeb, ndax sa jabar musula koo may.
Mais yow tu seras la perdante.
Ndax moom toog na fi sax, muñ ko fi sax ba am fi ñaari doom. Mais yow nag da nga ko fee xaaru. Yow da nga ko fee xaaru. Yow da ngaa ñëw gis ko muy def lu bon nga topp ci. Mu nax la nga topp ci yu bonam yooyu. Su defee lu bon benn, yow waroon ngaa def téeméer lu baax. Man loolu laa xamoon ci jigéen.
Loolu xam nga kan lañ koy defal? Góor gi am fulla, am fayda ci boppam, mat ci boppam. Góor googu lañ koy defal. Waaye yow dangaa koo topp. Mu yeew la buum ci baat, def la ne xar mu góor, nga topp ci ginnaawam. Yow kat xam nga ni yow loolu man mënuma la koo defal. Ndax dafa ñëw, ma ñëw ci biir kër gi, mayu ma jàmm, mayu ma salaam, nga far ko ci. Lu ko neex la may def, lu ko neex la may wax. Nga di ci teg sa bët, dëgg ci sa tànk. Kon man nga naan ma may la jàmm man. Man xañu ma la jàmm, xañu ma la ko di. Man daal lenn laa lay wax. Na njëkk tey, na mujj tey. Sama ñàkk am doom ak yooyu yëpp, damaa bëgg na njëkk tey, na mujj tey nga di ko tudd, Maam Marème di ko tudd.
Rose.
Bala maa wax Nag.
Déggoo ma de. Déggoo ma yow. Xam nga lan nga war a def? Lijjanti bant boo teg ci sa biir kër gii ba nga am ndono. Yow loolu nga war a xeex, mais pas man. Parce que man jeexal na, yaa ko wax ci sa biir, ci sa gémmiñ. Nee nga jeexal nga tàkk. Yow bi su ma deewee nga perte. Yow doo fi am dara. Coono gi nga fi daj yëpp nee nga. Sa moroomu jigéen daal di jël sa wàll dem yoonam. Aaki moo yow sa coono gi nga fi daj yëpp. Yow loolu war nga koo rus. Yow da nga war a changer, xoolaat sa jikko, defaraat sa jikko.
Yow de feeg nii ngay doxale, yaa ngi koy doxale. Pour sax sonal sa bopp, pareegu ma sax pour changer.
Waaye di ngeen xam ni.
Comme da ngaa ñàkk fula.
Di ngeen
amoo benn fayda ci sa bopp.
Di ngeen xam ni yaa ngi maam Marème yëpp. Man dama am ñaanu waajur, dara ngeen ma mënalul. Tus ngeen ma mënalul.
Kan yow mi?
Dara su ngeen ma mënaloon dara dee naa.
Ban la mënalee dara?
Ndax gàddu nga fi ku ne.
Dama la.
Gàddu nga fi Serigne Ndiaye, gàddu fi Serigne Diop. Waaye tus.
Yow ban la ko defee yàgg na, yow ban la Serigne Diop moo yàgg. Ndax fi mu toll yaa ngi mel ne xar mu yar ci biir kër gi.
Gis nga sama
Yow xar mu yar sax la tane ci biir kër gi.
Sa néeg bi danaa ko araamal.
Ban néeg?
Sa néeg bii.
Néeg bi.
Danaa ko araamal.
Néeg bi.
Ndax sa néeg bi aw ma fi jàmm, aw ma fi salaam.
Yow la wala ko rek laa lay wax. Man du ma néeg, yoruma néeg boo xamante ni si sama jëkkër da koy génn di dem di wuti feneen. Xalaatoo ko.
Ay merde waay.
Toogal.
Sa néeg bu xeeñ bi.
Doo doo toog.
Yow si yee si waaye si yow nii lañ lay bàyyi. Yow njëganaay bii sax moo la ëpp valeur ci kër gi. Yow si xanaa déggoo coow li wala xëy dangaa toog nii rek di xoole nii rek di ŋàpp rek di xoole mel ne ku jommi. Yow nii ngay bàyyi sa kër gi nii rek. Ah, balaa war sax nag nga ne xem fii mel ne ku ñu tàgge jàmbaar. Yow si lan la? Yow dangaa feebar wala yow muuma dalaa dab wala moo dal? Si yow kilifa nga wala xale nga wala yow lan laa bëgg xam? Yow si lan la, luy sa problème? Yow liñ sax moo la ëpp valeur ci kër gi, ndax liñ gi sax boo fóotee di nga ca weer, mais yow amoo fi njariñ guddi, amoo fi njariñ bëccëg. Yow njariñ ba nga amoon ci néeg ba as néew sax dafa ne këlëb dem. Xam naa looloo yokk sa waay bii, yokk sa naqadar ji, nga ne xonq dem ne muus bu naan diwlin. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Sa kër gi nga réglé ko. Wax naa la nag bu baax, dafoo jinne jàpp la. Gis nga man du ma nangu benn gone gu ndaw di ma këll-këllee wala nga ma yeb. Sa lee wax ko mu réglé boppam. Man du ma moroomam. Xam nga yaa ngi toog fii nii, dégg nga lépp, yëngatuwoo, puusoo, neewoohu, neewoo ha, nga ne mix bi mel ne sàccu gàmm. Yow du ma rax dara. Nii nga ko bëgg a jàppoo, amul benn problème, mais gis nga kii su ma moytuwul naa ko fi dóora, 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 dóora ba def ko ko mecc, def ko sama pochette. Doxal ñu dem nag. Te maa ngi lay wax rek fa. Si xanaa déggoo ma?
El Hadj, yow laay waxal de. Eh, ah, waaw kay, alhamdulilah rabbi alamin. Way waa ngi doog a am daaneel nag. Du nee nga dangaa jël silence, jàpp sa njàmbur, toog ne patt booboo ma ci gën. Tey ngay xam ne nag yow loo mën a faj lu ne mën naa faj lu ko raw 100 000 yoon. Toogal de, bul yëngu, bul wax, bul noyyi, melal na njegenaay bii ci kër gi. Mais man dinaa wol sa kër gi ba mu mokk rumbax. Tey ngay xam ne wuyu bandee baayam. Mais sa lu réewlee dinaa ko lijjanti. Tey ngay jaare fase ko ba faaw, mbaa mu toog ci kër gi ba faaw, mbaa nga teg ko ci jaar ñaay jàngal ko faatiya. Jàpp sa njàmbur nga ne xew ne yow boo xamoon ni ma la bañee, soo xamoon ni nga may def, du ma def sax ban heure jot. Yow maa la jéppi rek.
Eh si yow laay waxal yow, damaa bëgg nga wax ci Mame Marème. Gis nga boole bi sax nag mi ngi bëgg a bëri, te wax jaa ngi bëgg a bëri, ndax li ma ko may mi ngi bëgg a ëpp. Gis nga bu moytuwul nag nit ñi danañ ñu wàcce Rose, danañ ma wàcce Mame Marème wala Mame Marème wàcce Rose. Maa ngi bëgg a sonn ci wax ji nag. Boobu ba tey nga ni tekk yow tam ni dégg na soow mu way di mel ne ku bokkul ci kër gi wala dëgg dul kilifa kër gi. Sonn naa nag ci wax ji. Gis nga boole bi nag laa sonn laa taay, xam nga ci lan laa toll nii, jëflante koog moom. Dootuma ko may dara, dinaa ko dóor ci biir kër gi fii ba nit ñi yaakaar ne damaa dof. Doole ju mu am rek wala am naa ju ko raw. Xale bu ndaw laa, dara jógagul ci man. Day def def lu nag maa ko gën a dof. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Si yow laay waxal de. Wala kii du si yaayay ne patt nag, patt bi moom yaayay maye ko, ndax boo dëbbee sa kër ba mu mokk yaayay nag wax dëgg Yàlla nag ne patt. Ndax tey jii amaana boo fekkoon ne tooge nga place kilifa dëggantaan sa kër du demee nii, waaye boo amul fulla amoo fayda sa bopp nii rek la mën a demee. Bii doo nga mën a maye nag patt bi, ndax instant yi xam naa nag moo fi sës, ndax amoo fulla sa amoo fayda sa bopp, matoo kilifa matoo dara. Yaayay noppi fi ñu toll nii nag moom bii doo nga fi sës. Xam naa nag moo lay mujjee arrangé, ndax boo matul kilifa moom matoo dara, dëbb sa kër moom jaxas sa kër ba mokk ba say jeeg di rayante fu ñu toll, yaayay mujjee noppi. Man nag li ma lay wax, wax naa la ko pat dul ma ci dellusiwaat. Du yaa ngi nii ni pat nangu woo cee wax, may waxante yow nga ni pat faale woo ma, di ma xujaale ba ne ko rab jàpp, du ma ci boole wax ju bari. Maa ngi ci biir, gis nga li may faj dinaa ko faj te dootuma ci boole, te dootuma ñëw di la boole. Amoo benn fula ci sa bopp.
Paco, man duma sa noon, sa jabar laa. Am na yenn tongante yoo xam ne yow laa waxal de, bu may wax dama bëgg nga may xool.
Yaay kan Noppay dégg, boo waxee ma dégg la, du kanam mooy dégg.
di dégg lu ma lay wax. Ba tey, ba tey.
Ok.
Dama la bëggoon a wax justement rek que ni man duma sa noon, sa jabar laa. Nanga maa jël fa nga ma war a jëlee, indi ma ci sa biir kër gi, ma sëyal la lu rafet, jaamu la tamit, tarbiyu la, ndax dañ jëkkër sang la mais des koy tarbiyu. Man nag dama laa tarbiyu ba waa Sénégal njaay ñëpp xam ne tarbiyu naa la. Waaye yow loo ma mën a door guddi, door bëccëg, yooxu guddi, yooxu bëccëg. Fu mu toll nii suñu locataires yëpp xam nañ ni nag may dóor, xam nañ ni nag may toroxal, xam nañ ni nag may maltraité d'une façon boo xam ne kenn xamul. Man dama bëggoon a xam juste rek yow lan mooy problème bi, parce que man lépp lu may def pour su ko defee sama sëy ak yow mën a neex maa ngi koy def. Lépp loo bëgg suba ngoon maa ngi ciy dox. Paco, boo ma nee bàyyil ma bàyyi, defal ma def, demal ma dem. Que ñoom Rose Gueye nga ma tere damaa bàyyi, te pourtant jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom. Ñu dund nag di nekk Lu nice, man ak moom, Rose, Mame Marème, ñëpp ñu nekk ci jàmm di dund lu nice.
Eh, je t'arrête.
Non, nanga may déglu. Non, nanga may déglu. Tey dama laa woo pour ñu waxtaan. Paco, nanga may déglu. Dama laa woo pour ñu waxtaan. Dama bëgg ñu def fair play. Ndax ñëwuma fi pour nga may yooxu ak di ma def yu kenn xamul. Non, non. Dama bëggoon xam rek yow man lan la. Ndax man nee naa la man duma sa noon. Man nag maa takk uniquement pour di ma maltraiter, wala yow lan la, wala yow dañ laa wecceeku si lu ma yëgul. Lu ëpp nag tuur, lu ëpp tuur. Te am na foo xam ne bëgguma faa yegg ak yow, ndax bu ma fa yeggee ak yow rek du baax. Moo tax ma bëgg ñu waxtaan si njëkk ak teraanga, ñu jéem a trouver solution, xool nuñ arranger suñ sëy. Bëgguma wax nag loo xam ne ëllëg dama koy regretter ci biir, mais jamono ji ñu nekk juñu nag doy na borom xel.
Kiwetu nga ba pare. Ok, da nga dem ci biti ñu sol la quoi, nga ñëw neen da nga monter fit. Xam lu mu nga xam ko. Merde muy première wax ju neex. Deuxièmement, du ma sa morom mooy woo fii ma yaakaar lu ne nga may doy loo am importance, ngay ñëw naan da ngay jéem a tendance. Yaa ngi may dégg? Man du ma sa morom. Dégg nga mu baax. Gis nga li ngay def ba ma lay maltraité, di la malmené, di la yuuxoo ko gëdd ko pes. Boo ko defaatoon léegi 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 fii laa lay joxewaat sa toroxal. Muy première wax bu neex. Deuxièmement, que ça soit la première et la dernière fois nga may woo fii nii ay tendance ak ay wax yu ñàkk fayda yi amul bopp amul genn. Dégg nga ma? Te yow yaa ngi may bëgg a emmerder ko ñoom Rose li ko ñoom Rose la lan la? Merde yow ak ñoom Rose. Dégg nga ma? Nga woo ma fii di am looy teg di ubbee koog di jaay làmmiñ bu rëy. Doo régler. Xoola nga mel ni nga meloon mooy sa jàmm de. Dégg nga ma? Eh, déglu ma.
Eh, dafa doy, duma la déglu. Yow lii lan la?
Ok.
Yow lan la? Déglu, xoola kër gi duma fi seeg, c'est-à-dire de soxna laa ci kër gi. Nang may respecté, nang may respecté parce que sa soxna laa, nang maa takk fa nga ma war a takkee, indi ma, teg ma ci sa digg kër gi. Te boobu ba léegi, ba ma fi toogee ba léegi juguma, di def lu baax, di wax lu baax. Lu fi xotteeku ma ñaw ko, ah. Am na yenn yoo xam ne duma ci dem ak yow parce que trop c'est trop. Yow Paco, yow lan la?
Soxna nga jàppe sa bopp.
Soxna laa, duma jabar de, soxna laa, ndax taxawu naa la fépp. Taxawu naa la fépp fu ma la war a taxaw, taxawu naa la fa. Sa benn nawle rombatu la si àll bi di la wax quoi que ce soit si sa jabar, ndax dew ma dikk ma, maa ngi toog jàpp sama ñaam. Léegi yow loo bëgg? Ma woo la pour ñu def la paix, ma woo la pour.
Yow, tëjal sa gémmiñ de, yaa ngi bëgg ëppal de.
Commencé ti nañ ci def.
May wax ngay ubbeeku di jaay làmmiñ bu rëy, wala li may ree moom moo tax man su ma la bëggee def lu metti ay ree la may dikkee. Merde waaye ngay ubbeeku nii di jaay làmmiñ bu rëy. Eh, du ma sa morom de yow, dégg nga ma? Du ma sa morom de. Il faut imbécile yi mooy lan? Ngay ma bàyyi la ngay wax rek ngay jéem ubbeeku di jaay làmmiñ bu rëy. Eh, du ma sa morom, dégg nga? Est-ce que yaa ngi may dégg? Dégg nga ma? Te di yow xam nga ma, n'est-ce pas? Waaye nga nekk di ratatati ni mel ne seko. Te jël sa gémmiñ gi, loolu laa la wax. Wax ji mi ngi bëgg a bari. Et puis jugal. Eh, jugal. Waxuma ak yow. Eh, ajul. Waaye yow. Eh, va. Wax muy jaay làmmiñ bu rëy di ubbeeku. Buñ la monté les fit, bàyyi boo nga teel koo delloowaat parce que du doon sa arrangement, wala nga jël ay pees ba nga miir. Waaw. Si. Kii dafay yabaate sax.